Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala man la nubuwata ba'dah, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ridallahi alxaalid an jamii almuminina walmuminat al axyaai minhum wal amwaat. Ñu dellu si ci sunu daara di nafaraat qasida sunu maam Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy bii di Nahnu Awlaadu Tijaani, te ñu taxawoon ci bi mu waxee ni Cheikh daal li baax lépp jox nañu ko parce que bëggul ñu ñee keneen, moo tax li baax lépp mu jox nu ko. Bi mu ñu woowee tamit dañ ko wuyu, parce que bi ñu xippee jàkkaarloog moom dañoo gis ne moom rek moo mérité di woote ñu di ko topp. Te biñ ko wuyusee tamit bi mu ñu joxoñee yoon wi ñu jaar ci, liñ doon yaakaar lépp gis nañu ko ba gis lu ñu yaakaarul woon. Kon nag ku koy weddi rek dangaa dajeegul ak moom, waaye gis ku dajeeg moom ba gis ni muy jëfandikoo nga xam ni sens de proximité ak Yàlla mooy Cheikh, mooy waasitatul aqtaabi. Mu ne nag taatun fi taaqatin aw sawlatun didda tawaani, inna rabbi qad xabaani an usamma bittijaani. Mu ne ku dajeeg moom di nga xam ne mooy sensu jege Yàlla, mooy ruuxu jege Yàlla. Ndax boo ko jegee taatun da ngay am topp Yàlla, fi taaqatin mu lay jox cawarte, mu lay jox énergie. Waaw, da ngay topp Yàlla, topp Yàlla gi di jur ci yow énergie bu lay joxaat boo mën a consommer waat pour toppaat Yàlla. Ngay topp Yàlla di ko gën a sopp, di ko gën a jege, di ko gën a toppati, di ko gën a jegeeti. Aw sawlatun wala songu didda tawaani gu safaanoog doyadi, doo tooñ waaye loo daan loo songu daan ko, doo tooñ te loo songu daan ko. Donc boo dajeeg Cheikh ba mu jëfandiku ci yow, ñaar yooyu danga koy am, mooy topp Yàlla guy jur ci yow énergie guy tax ngay gën a mën a topp Yàlla, muy benn. Ñaareel bi mooy doo tooñ kenn waaye loo songot ci àdduna daan ko, mooy doo yaafus. Léegi nag damir jamu la doon utiliser, mi ngi utiliser nag léegi, mi ngi delloo si affaire bi nag, mi ngi koy bëgg a leeral parce que ñun la doon wax. Léegi nag mu ne inna rabbi, naka sama boroom Yàlla, xat xabaani moo ma may, man mii di wax Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnul Khalifa Abi Bakrin Sy, Yàlla moo ma baaxe an usamma ñu tuddee ma bi Tijaani ci Abul Abbas Ahmad Tijaani Sharif al Fatimi. Mu ne daal man Yàlla ma baaxee rek ñu tuddee ma Cheikh. Fa adaa al qalba shay'un qaadahu naxwa al magaani, yaa abal abbaasi yaa man kanzuhu kanzul amaan. Ba ñu ma ko tuddee nag, fa adaa daa dinay leeral alqalba sama xol, shay'un mbir moo xam ni qaadahu moo wommat sama xol naxwal magaani jëme ko ca trésor ya, ca koom-koom ya. Waaw, Yàllaa ma baaxee ñu tuddee ma Cheikh rek. Ba ñu ma ko tuddee nag la am lu niit sama xol di ko guider ba fu richesse mën a nekk, ba fu koom-koom nekk, koom-koom bu mu mënti doon, moo xam recherche technique la wala bu scientifique la wala bu spirituel la, richesse yépp am na luy wommat sama xol di ma guider vers richesse yooyu noonu. Mu mel ni nag turandoo daa jàkkaarloo moom, mu ne ko yaa abal abbaasi, yow borom njàmbaar gi, yaa man yow mi nga xam ni Kanzuhu ndàmbam, kanzul amaani mooy ndambu kaaraange. Est-ce que yow Cheikh, yow mi nga xam ne sa trésor mooy trésor bi am sécurité, waaw, yow mi nga xam ne lu waay wut si ci yow am ko, te loo jox nit ki mu jariñoo ko, yéem nga ma de, ndax sa trésor yépp ubbil nga ma leen ba maa ngi jël. Waaw, fa adaa al qalba shay'un qaadahu nahwa al maghani ya abal abbaasi ya man kanzuhu kanzul amaani jaana xayrun amimun hibatan duna imtixaani anta kal ghaythi idaama sabba yajri bimtinaani. Jaana xayrun amimun. Ah Cheikh, yiw yi bëri na, li nga ñu envoyé ci ay yiw mat na sëkk, daj na kapp. Waaw, yiw yi daj nañu kapp, fu nit nekk te war a jot ci sa yiw rek jot na ci. Hibatan nag dang ñu ko may de, duunam te xaane, tegoo ci benn nattu. Bu doon dang ñuy examiner pour ñu admis soog a am, mën na am duñu am wala boog duñu sakkanle, waaye yow dang ñu ko offrir rek gratuitement, dang ñu ko may noonu rek. Waaw, te ñëpp nag nga may. Ah yow daal Cheikh, antakal xaysi, dangaa mel ni taw ida ma sabba buy sotti, yajri di daw bimtinaani ànd ak barke. Yow daal Cheikh da yaa ngi mel ni taw buy sotti ànd ak barke. Waaw, sa may yi daal baawaan na. Ok, loolu la olof di wax, sa may yi baawaan na, te du loo xam ni dang ñoo testé soog ñu koy jox. Sa mbaax la rek nga baaxee nu ko ñun, comme ni nga xamee ni taw buy sotti du xool, xamul janj ak joor, xamul fu tooy ak fu dëgër rek fu nooy, fépp lay tawal. Foog naa ni war nañoo mën a taxaw foofu. Mu wax ni rek Cheikh trésoram yi ñooy trésor yu wóor yi, ndax lu amul njëriñ nekku fa. Te Cheikh mooy ki nga xam ni bu demee bay maye du xàmmee ku mag ak ku ndaw, du xàmmee ku def lu rëy ak ku def lu tuuti, mais ñëpp lay mayandoo. Te may gi du ko booleeg du lu du jaay, mais day maye. Mën nañ taxawandi foofu ba beneen yoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.